Xam nga dañ ne gono naar bu ndaw lu mu wax ci barkelle ba la ko déggee. Dañ daan tëgg naan yolom geñoo, yolom geñoo. Maam Sali, maam Seynabou Ndiaye la ñuy wax de. Yolom geñoo, yolom geñoo. Xam nga lu yolom geño? Ñu ne dafa jur maam Sali muy ab lu. Kon amul njëriñ. Mu jur Cheikh Ibra mu di ab dof. Dem toppi moroomu jaamam. Naan dafa bàmba ji. Boobu baatu murit xamuñu ko. Diw dafay bàmba ji la ñuy wax. Xam nga loolu li ko andi mooy sëñ Tuubaa lu mu dàq la. Loolu danañ ci wax. Li tax mu ne muridullaahi, moo tax ay bambisme ak yooyu yëpp jarul di wax. Ndax sëñ Tuubaa bëggul loolu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, dafa fekk Jésus Christ, ñi ko yaakaar ñi leen di wooyee Christ, chrétien. Ndax Christ. Kon turum a ngi ci ni ñuy wooye waa këram. Confucius, confucianisme la ñuy wax. Ku ci mat a woote dara rek, sa tur ngay jël ñu koy woowee sa waa kër. Waaye doo jël turu suñu borom. Seydina Muhammad bi mu ñëwee, ba tey boo xoolee téere yi tubaab yi, Muhammedan ngay gis ñuy tudde, waaw, jullit yi. Waaye al islam la wax moom. Sëñ tubaab bi mu ñëwee, ñu naan dafa diw dafa bàmba ji, mu ne muridullah. Waaw, Cheikh Ibra nag daal di waaj nag, daal di tàmbali nag di ko wër. Bi mu koy wëri tamit, bul defe ne da ko wër ci wër nii rek di ko seet ci gox yi. Da ko doon seetit ci baatin. Xam nga seet mënta ñàkk. Ndax gis nga ne sëñ Tuubaa pàkk tubaab yi da ko doon seet. Kon seet mënul ñàkk. Waaw, ndax suñ borom moo nanguwut loolu. Waaw, léegi nag mu daal di waaj nag, fas yéene nag. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma nag jaar na fu bari. Waaw, waaye ki mu mujj jàll jaar, Baye Cheikh nee na ma fu mu demee tamit li mu waxante woon ak sëriñ bi lay tàmbali. Jaar na fu bari nag, jaar na ci sëriñ su bari. Waaye fu mu dem rek, nee na bu ma xoolee rek gis ne kii du sëñ Bamba. Ndax sëñ Bamba daa am lu ñu waxante woon. Daf ma waxoon ne ma maanaam bu ñu demee jamono ni nga may xàmmee sama doom yu jigéen yëpp waliyu lañu, ñu góor ñëpp waliyu lañu. Bés boo gisee koo xam ne kii jur na kenn koo xam ne bokkul ci awliya yi rek du man. Nee na bokkoon na ci yooyu màndarga. Doy na waxtaan, mënoon nañ ko waxtaane fii. Waxoon na ko yu bari nag. Waxoon na ko tamit ne ko ma barab bu ma ne, barab bu ma ne, bu ma jóge, barab boobu dootul nuroog barab ba, barab ba dana soppiku te dootul nuroog barab yi ko wër. Ku ma noppi ci yow it dootoo bokk ak ña nga bàyyi ko. Te it foo jëmit doo nuroog ñooña. Waaw, yooyu bari na yum ko waxoon daal. Waaw, léegi nag moo tax nag Cheikh Ibra di ko wër ci gàttal. Ba bi ko sëñ Maxtar Touré ak sëñ Adama Gueye rombee ci, xam nga waxtaan wi day gàtt, ndax buñ ko bëggee détaillé day doy waar. Waaw, mu daal di nee na ci kaw Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma, nee na ci kaw néeg bi laa nekk di takk ab néeg, di takkal sama sëriñ ab néeg. Sëñ Maxtar Touré romb ma ak sëñ Adama Gueye. Nee na ma siin ci ñoom leer ga sëñ Bamba waxoon nag. Waxoon ma ne ma ku ànd ak man it dafa bokk ci màndarga yi, ku ànd ak man, maanaam leer gi day fees ci yaramam, day mel ni jigéenu biir. Waaw, nee na noonu la leer gi feese ci moom. Nee na nag mu séen leen gis ko nag. Cheikh Ibra nee na ca puj balaa ci peeloo. Loolu la ma bàyyi sax Njaay daa bàyyi nettali ne ma li ma lay wax nii njaga làmmiñu Cheikh Ibra sama nopp, xam naa ne nag dana bari ay wax, waaye man de noonu laa fi jëlee nag ci Baye Cheikh. Waaw, moo ma ko nettali ca ngaay. Nee na mu daal di leen wax ne leen kon dama bëgg ànd ak yéen dem ca ke ngeen jóge. Ñu ne ko nag dañoo yónni, buñ dëppee mu ne fekk ma tàggu sama sëriñ. Ci gàttal defe naa nettali naa ko ci bandu Ndar bi. Waaw, ca noonu nag la ànd ak ñoom. Li tax nga xam ne njëbbal dafa kawe lépp. Cheikh Ibra bi mu àndaat ak ñoom nee na booba maa ngi topp seen ginnaaw, waaye tànk bu ma séq kanu tàkk ci aras. Malayka yi ñoom tàmbali di màggal di feet gis gi may gis sëñ Bamba, ndax xam nañ ne bu ma ko gisee lépp defaru. Ndax sëñ Touba mënta wan nit ñi nuñ koy toppe. Xam nga Seex Moustapha Mbacké nafa an allahu bi barakaatihi nee na as gor mënta wax moroom mi def ma nii. Mais gor ni moom moo koy wax nan ko def nii. Dégg nga wax bi bu baax. Bu ko defee mu xam ne kii gor la. Lu mu nangoo def fay man it war naa ko nangu. Moo tax sëñ bi tànn Cheikh Ibra ci gor yi. Waaw, loolu nag moo ko andi muy wër sëñ bi ba àgg Mbàkke Kajoor. Bu mu agsee Mbàkke Kajoor it, la ca xew yëpp daanaka buñ àggee ci war koo laaj rek ñu wax liñ ci xam insha allah.
Waaw.
Jërëjëf kon sëñ Waaw, xam naa yaakaar naa am na lu mu ci bëgg ñu dolli ko ci ñaari baat ñu leer ko.
am na luñ ci war a dolli tamit.
Tudd nga ci wax ne ko ba mu yor sama doom yu jigéen ak ñëpp wàlliwu la nii doon. Wala kii yooyu. Ndax foofu jonjoo naa ak loolu ba xam màndarga mi ni xam nga xam ki nit ki loolu comme ni mu bëgg a leer, xam naa am na foo ko leer waaye dama bëgg nga leeralaat ko. Beneen bi ci desit mooy bi muy tàggu sëriñam boobu. Wax jëm ko waxoon ak yooyu.
Waaw, Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ma ko nettali, nee na bi ma duggee di tàggu sab sëriñ, ne ko damaa gis feneen fu ma mën a jëm. Lii la ma wax de. Feneen fu ma mën a jëm. Nga nag daanaka ñun waxi wolof sax war nañ ko jàng ci Cheikh Ibra. Waxi wax wuy jëriñ nit. Damaa gis feneen fu ma mën a jëm. Nee na mu ne ko Ibra Faal, te ngaa toog fii, ku fi mës a jóge da ngay dellu doon tànneef ci say bokk. Waaye fii kenn du fi jóge di dellu feneen di fa wuti lu baax. Maanaam daal masalan daal booba moom jàpp na ne lu baax ci moom la yem. Cheikh Ibra ne ko du dangaa xëyoon gis ma. Gis nga loolu day wan ne ab murit li jëkk ci moom mooy fulla. Murit piir day am fulla. Gis nga fu mu nekk gisu fa lu baax daf fay jóge.
Waaw.
Léeg xam nga baritul ci jamono ji. Da ngay toog fi barab naan sant wee ma fi bàyyi, wala bàyyam laa toppoon, wala sama doomi ndeya, wala sama doom bàjjen la, mun ma ko fee ba.
Waaw, bu wér a wér.
Ah, xam nga kon jébbalug Cheikh Ibra rek dafa doy émission. Mën nañ ko topp noonu di ko toj par benn. Mu daal di koy ne du dangaa xëyoon gis ma? Mu ne waaw, Baye Cheikh Ndiaye daal ma ko daan nett naan sama waa ji am fulla. Mu ne ko waaw, mu ne ko ma xëy ne la maa ngi dem. Nee na mu ne ko waaw, mu ne kon ñaanal ma. Nee na sëriñ ba jéppi ma ba ñaanu njéppite la ma ñaanal. Te Cheikh Ibra nee na ñaanu njéppi ga ndeke ismulaay lansam la. Nee na yàlla tàbbi na ci biir ñaan ga, ndax ñaan gu ñu mas a ñaanal nit sama ñaan googoo ci gën. Waaw, ndax nee na boobu bu la nit masaa jéppi te bëgg la ko woon, danaan la waaw baax na, foo jublu yàlla na fi yàlla jublu. Nee na sëñ bi ne ma noonu la ma ñaanal la di. Waaw baax na, ginnaaw da ngay dem, foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. Cheikh Ibra nee na ndeke tax moom ñaanam nga dafa nangu. Fa ma jëm fa la yiw yàlla yëpp daje. Waxul ne yiw yàlla dafay jublu, yiw yàlla yëpp fa la daje la wax.
Sëñ Bamba.
Muy sëñ Bamba nee na fa ma jëm ndekete ñaanam nga ñaan gu ñu mas a ñaan googoo ci gën a nangu. Te loolu dem nañ ba xam ne yiw yàlla yëpp, ndax sëñ Tuubaa nee na ya ummu nii ridwaana min kulli wijhatin.
Wallaay ndeysaan.
Fu ngërëm ne ci àdduna rek wuyu si na ma. Waaw, dem na ba sëñ bind ko tey sëñ ba loolu la ko waxoon. Waaw. Léegi nag doom yi maanaam nee na sëriñ boobu ma demoon, gis naa doomam yëpp di ay nitu yàlla. Waaye neen ba ma gisee benn doomam bu jigéen bokk ci ñu baax ñi saalixaat yi, te du waliw laa xam ne du sëñ Bamba. Nee na doom bu jigéen doomu sëñ Touba, ndax xam nga sëñ Bas moom sëñ Baara, sama wëllëre, sama sëriñ, sama xarit, sëñ Bas Maguette Lo, yàlla na ko fi yàlla yàggal ak Cheikh Sidil Muxtaar.
Amiin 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 ndeysaan.
Ku bëgg Cheikh Ibra ngoog, ku yor melo woo xam ne ci Cheikh Ibra doy na kéemaan. Waaye loolu nag jombul.
Waaw, dëgg la.
Waaw, sëñ Bas daf ma waxoon ne ma Cheikh Ibra, ma ne ko waaw, mu ne ma mooy sama royuwaay. Cheikh Ibra rek laa def muy sama royukaay. Waaw, sëñ Bas moomu nag am na lu ma nettali ci mbirum sëriñ bi, ci mbirum Cheikh Ibra. Te xam naa ne loolu bu ñu demee ba ci kanam dinaa ko nettali. Wala sax daf maa wax ne Cheikh Mouhamadul Bachir nafa ana allahu bi barakaatihi, nee na maa ko laaj ne ko ndax sëtu sëñ Touba bu masta mooy yàlla nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi, ndax danañ ko mën a màndaxeek doomi sëñ Touba dendale ko. Mu ne ko sëñ Basiiru ne ko ñooñu ngay wax 40 ci ñoom, jenn doomi sëñ Touba jigéen du seen morom. Ku masta mooy yàlla, déglu wax bi de, te ne ci li ko war ba bàyyi ko fi tey sëtu sëñ Touba, jenn doo ñoom 40 boo ko dajalee bu ñu leen tegee ci balance, jenn doomi sëñ Touba bu jigéen wat leen. Waaw, ah xam nga ni sëñ Touba bind na, gis naa fu mu bind wax ne sama doom ju jigéen ku ko denc sax ñu jéggal la, jéggal saw askan.
Waaw, nee na doomam bu jigéen ku ko denc rek askan woowu ñu ko dugal. Waaw, moo tax sëñ Moustapha Sallé waxoon wax jooju. Wax ne maanaam seen càmmiñ yi ñoo leen waroon a denc waaye dañ leen a aram.
Waaw, wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndax yiw woowu.
Ndax waaw, yiw woowu ci ne kenn attanu seenu yiw.
Dëgg la.
Waaw, mu ngi noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Tubarkàlla sëñ bi, foofu sax indi nga fi kii leeral bu am solo loolu, yaakaar naa gindiwaat nga ci ñu bari ndax dégg na wax de. Waaye ñu dellusiwaat kon ci ginnaaw bi mu ñëwee nag.
Waaw.
Ci ñëw ci Sëñ Tuubaa jaayanteeg moom. Lan la fa fekkul woon loo xam ne tey dañuy wax ne Cheikh Ibra ko fa def te mënu fa woon a ñàkk?
Waaw kay, xam nga boo demee ci marsiya sëñ Musaa Ka, xam nga dafa wax ne ka xamle woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya moo buñ demee ba surgee ku leen di wax naka pexe. Ka xamoon ak tarbiya moom mooy sëñ Tuubaa, moom rek xamuk tarbiya moom. Ndax bakkanu nit ñi ak li ci war, téere yi mën nañu wax nii rek, waaye li ci ne lépp mëne su koo bind te sëñ bi rek ko xam. Ku mu gis xam lan moo war ci yow, nuñ la war a def. Moo tax mu ne ka xamoon ak tarbiya ak ka xamle woon ak tarbiya. Cheikh Ibra nag moo xamle woon ak tarbiya, ndax dafa leer ci mbindum sëñ Musaa Ka. Xam nga bi mu ñëwee gis nga ko ni ko Cheikh Mouhamadoul Bachir waxe, lim wax tey ji boo ñëwee ci tasawuf da ngay xam ne loolu la jëkk andi, loo xam ne fekkul kenn ñeme ko wax ab sëriñ. Ndax boo ko waxee ab sëriñ du xam sax li ngay wax, wala mu jóg bala fa, wala mu tiit ba defe ne dangaa dof. Dégg nga bu baax li ma wax sëñ Saliou, ndax jàkkaarloog nit ne ko man ku àgg lay wut, mu ñemee taxaw ne la nangu naa, loolu yombul de.
Yombul déedéet.
Ah, sëñ bi Cheikh Ibrahima mooy mbër, waaye sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Ndax jàkkaarloog nit ne ko Cheikh Ibrahima ne ko damay loolu la jëkk a andi. Am pas-pasu koy jox sa bopp ku nekk muy ko àgg te man laa àggale. Mu wassilin kuy àggale. Déglu nag li mu wax. Moo tax conférence yi ñuy def ak forum yëpp baax na sur le soufisme. Waaye soufisme Cheikh Ibra moo mës a am ci téere yi. Ndax soufisme sëñ Touba amul ku ko yàlla mas a jox. Ndax soufisme mi ngi tàmbalee ci diggante sëriñ ak taalibe. Foofu la soufisme ne. Suufi mu ngi nekk ci tarbiya ak tarxiya, baynal xuwati wal maal, diggante kattan ak alal ak bakkan, nuñ ko mën a defaree ba mu àgg ci yàlla. Jaawartu ci la soufisme yam. Ndax sëñ bi suufi bu wax ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu, nekk ci kaw suuf, ñëpp di la gis nga ne jaxasoo na ma ak yàlla, dëkk ak moom ba ba may dugg àjjana. Nga xam ne ba ba may dugg àjjana nga bindu. Te it ci loo loo dëkkee ak yàlla bi kitaabihi, loolu mooy alxuraan di jaxasoog yàlla ci téerim bi ba ba ngay dugg àjjana mooy tasawuf. Moo tax mu ne jaawartu bil furxaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain. Tasawuf fa ngoog kenn mësu koo wax. Bara ani xaalixu min siwaahu wa xaadali man laa yara sharwaahu.
Ana fu mu ciy waxee naa axfaale siron mosoon Allah.
Waaw, xubban wa laa ilaha illa allah. Xam nga ñaari laa ilaha illa allah, xam nga ñoo ne ci yaa ngi andi waxtaan nag.
Waaw, ay.
Ñaari laa ilaha illa allah xam nga ñoo ne ci jaawartu. Fadlan wa laa ilaha illa allahu ak xubban wa laa ilaha illa allahu. Xubban wa laa ilaha illa allahu moom Cheikh Ibra la, borom bëgg gi nga xam ne gi ci bëgg la xuus ba am sirru laa ilaha illallah, Cheikh Ibra la. Waaye fadlan wa laa ilaha illallah sëñ Fàllu la. Moo tax ñu juboo ñoom ñaar ñooñu fa lañ ne. Dégg naa keroog sëñ am Muhammadan di wax ni ko sëñ Abdou Lahad waxee ne moom mooy xasida laxat jaaw. Waaw, noonu la Cheikh Ibra ak sëñ Fàllu séddoo jaawartu.
Foofu am na laaj bu sew bu ma ci bëgg du am naa waxtaan wi bari na lool ba duma xam ne que mooy maa ngi koy wax nag, xam na ma ci déglu, waaye dafa mel ni Cheikh Ibra ak sëñ Fallou kenn gën leen a dégg sëñ Touba.
Déedéet, déedéet, kenn gënu leen dégg sëñ Touba. Xam nga dafay loo xamante ne lii dafa neexut a wax.
Waaw kay.
Seen diggante. Nopp maanaam xel mënu ko jàpp. Danoo daje nii ci sëriñ bi. Waaye fanu àndee ñoom dafa sori. Ndax Cheikh Ibra Sëñ Fallou ak sëñ Moudou Moustapha, xam nga ñoom Cheikh Ibra rek lañ daan roy. Ba gisuloo boo demee Taïf wala nga dem Daaru Xuddoos, kuñ fa tudd sëñ Moudou Moustapha, njañ lañ koy woowe. Njañ moom ku ne xam na mooy lan ci olof.
Waaw, wér wér.
Ndax ni mu defoon bopp bi ngir royee ko Cheikh Ibra, ngir mën a liggéeyal sëriñ bi. Ndax meloo Cheikh Ibra rek a leen ñor. Dafa am nag lu tax sëriñ bi wax ak ñoom ba nu kii war a yor melawu ñëpp xaj.
Waaw, dëgg la wala.
Waaw kay, loolu la. Waaye ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ñu mag ñi ak ba ci ñu ndaw ñi sax, nit ñi xamuñu ne Cheikh Ibra la ñuy dund ñoom ñëpp.
Wér.
Ndax ñoom génn ñu bëgg sëñ bi ak wormaal sëñ bi ak jox sa lépp sëñ bi, kenn génn ko ci doomam yi. Dégg nga sëñ Abdou Lahad ma nga xam ne moom moonu damay faral di wax baatu recentré. Dama doon wër ci tubaab baat bu may féetali sëñ Abdou Lahad, mënuma ko am ba gis benn ma gis ci dictionnaire recentré. Mooy lu génnoon centram, génn fa mu war a ne, nga delloosi ko, teg ko ci fi nga ko war a teg. Loolu moo doon mission sëñ Abdou Lahad, te looloo gën a jafe ci mission yi. Fekk ku réer nga dëpp ko sax, mën nga ko dëpp, waaye doo ko mën a centré waat. Centré mooy nga teg ko fi mu nekkoon. Noonu la def ruuyi moom.
Teg ñu dellusi ci laaj bi. Mooy Cheikh Ibra lan la fa fekkul woon?
Waaw kay.
Waa kay.
Waaw kay, léegi nag tarbiya la fa fekkul woon. Loolu mu wax sëñ bi tamit fekkul woon ku koy wax ab sëriñ. Waaye tamit nag li ko sëñ bi tontu tamit, ab sëriñ daawu ko tontu ab taalibe. Waxin wi dëgg jëkk moo jëkk. Ajiddu min xaalihi nuura xaqin tandafi amaamahu zulumaatul xalq. Sëriñ bi danaa fekk ci leeram leeru dëgg, nuura xaqin. Loolu moo jëkk a doy waar. Nit ki taxaw nii nga ne ko leeru dëgg laay wër, nuura xaqin jooju. Waaw, koo xam ne kii daraam daraam raxu ko lu dul leeru suñu borom rek laay wër, te dafa àgg. Xam nga looloo jëkk. Te it sëriñ boobu liggéeyam mooy nit bon gi nit ñi bon ak yàqu gi nit ñi yàqu ak seen pas-pas ni mu yolome. Ku sa pas-pas yolom da ko war a yeewaat. Koo xamante ni ki dem nga ba sa doole jeex, mënatoo àgg ci Yàlla, mu toñ la nga dem. Koo xamante ni ki doonoo woon dara, mu raxas la ba nga sa teg la ci yoon wi. Boobu sëriñ laay wër. Ba noppi nag teg ci ful la joo xam ne lim ko wax tamit fekkul woon kenn di ko wax ab sëriñ. Su ma fekkul nag kenn ku yor melo yi, ma wëri xabroom. Loolu tam fekkul woon nag ku koy wax nit. Waaw, fekkul woon ku koy wax nit. Waaw, léegi nag bi mu ñëwee nag, sëñ Moussa Ka nettali na, foog ma dagg ko, ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawol, daf ne na waa kër gi Bawol naay soq di rooti di wal, boole liggéey di ko joxe. Dégg nga? Waaw, maanaam ñëw fekk sëriñ bi fi mu ne, nga ne bu kenn walati tey góor, te kenn gënu laa doon góor, te kenn gënu la ci kër gi. Nit ñi tiim alxuraan ji di jàng, di firi ay téere, ñenn ñi sax di góorgóorlu di taxani matt lu ne ñu di ko def. Yow nga ñëw ne na waa kër gi Bawal. Mu tàmbalee di wal njëlu kër sëñ bi, di ko wal ci loxoom, di ko sox ba noppi yendu di liggéey. Déggoo sëñ Moussa Ka ne yendoo liggéey fanaane root. Loolu nag moo ko fi jëkk a andi. Loolu nag sëñ bi moom, kuñ la mën a wax ne defal na lii sëñ bi, wax nañ dëgg. Waaye yendoo liggéey fanaane root, sëñ bi Cheikh Ibra ko jëkk a def. Góor guy rootal moroomu góoram, di ko soxal, di ko walal. Dégg nga? Te it nelaw ci boppam dañ daan yéemu ci Yàlla ndax dana ko def. Dégg nga mu naan balaa ginaar ne kurkureet moo ko xewal daawul doxe. Maanaam jeex takk nag ci sëñ bi ba ñëw kër sëñ bi, maanaam doo génn sax seeti nit, doo dellu ci say bokk. Déggoo sëñ Tuubaa nee na Ibra Faal bi sëñ Tuubaa laajee ne ma menn xel mooy lan, ñu ne ko ah, menn xel de mooy ku yor benn bët. Mu ne déedéet, loolu benn bët rek la. Menn xel mooy koo xam ne xelam du jàpp lu mooy lenn, te kenn laa ci xam muy Ibra Faal. Bi mu ñëwee itam mu daal di andi ab yar nit ñuy def ak sëriñ. Booba ku la ne daaw ñu wormaal sëriñ xamul li muy wax. Wormaaliin wi la ñu xamul ak defin wi, te moom la ko Yàlla sant, mu war ko wan nit ñi. Waaye boo nee dafa fekku fi woon ñuy déedéet, fekk na ko fi, fekk na ñu fonk sëriñ, waaye daye bi la ñu xamul ak nu ñu koy defee. Loolu képp la, ndax fekk nañ ay góor Yàlla ci sëriñ bi ñuy liggéeyal sëriñ bi, waaye nag ni mu ko doon defee la. Ndax sëñ Adama Gueye daana màjjal di andil sëñ bi, te boobu Cheikh Ibra ñëwagul.
Borom daaru. Cerno maam Cerno Ibrahim li mu daj ci sëñ Tuubaa lu jiitu Cheikh Ibra di ñëw. Loolu kenn sikki sàkkaw ko. Kenn sikki sàkkawul ne mooma woon ba fa kenn nekkul. Waaw, loolu moom kenn sikki sàkkaw ko. Lu ne dañ koy teg fu mu war a tege. Bi mu ñëwee nag moom mission wu wane. Won nit ñëpp nan lañ koy defee la. Ndax tey jii maam Cerno Ibrahim ak maam Cheikh Anta suñu fekkoon nit ci sëñ Tuubaa, kooku siggi di xool sëñ bi ne ko xàjj, ñu ne ko ab sëriñ kenn du ko xoolee nii, daal di bës ndodd li. Dañuy daal di ne ñoom dañ fay nekk rek di ay bokk. Woo nit ñi ba noppi di leen toroxal. Mission boobu ñoom mënuñu ko.
Ñoo ko waroon a def, waaw.
Wolof dafa gaaw ci loolu. Ay bokk yu daje lañ di nax nit ñi rek.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Dégg nga. Léegi nag moo tax Cheikh Ibrahima ñëwam am solo. Bi mu ñëwee nag ñoo xam ne as gor la, ab jullit la, borom xam-xam la, am na kàttan, mën naa am alal lu ne mën na ko am. Mu ñëw daal di dindi loolu yëpp teg fee nag, daal di andi yar ak teggin, andi liggéey, wan nit ñi nu ñuy wormaale kilifa, nu ñuy toggee ci kilifa, ak li sëñ bi doon jàngale ci Naxjul Xadal Xaaji. Ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma bi sëñ Tuubaa taalifee Naxju ba noppi, Cheikh Ibra daa agsi, mu ne ko yaa ngi nii am xanaa xamuloon ne.